Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum mbokki internautes yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Ah, di nuyu kilifa diine yeeg kilifa aada yëpp, di nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daayatu Moustarchidine wal Moustarchidaat, muy Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko, moom ak capitaine ak Mame Babacar. Tey nag ñu ngi fii si Géejawaay, actualité oblige. Ndigal gannaaw ba mu bëree combat ak ki nga xamante ne moom mooy Kaw Gourdin, mu nekkoon journée bi nga xamante ne moom mooy suñu papa Sidi Diakhaté, di ko félicité bu baax a baax, ndax tamit pour une première fois mu tëgg fi nga xamante ne moom mooy arène nationale, ñëw fii si Dakar. Mu nekk loo xamante ni franchement organisation bi rafet na, gars yi wuy si nañ ko, di ko ñaanal Yàlla moom it, ah, incha Allah mu ñëwaat tëgg yeneen i combat. Ndigal, Kaw Gourdin, dañ doon wax nag combat boobu revanche la, parce que gis nañ ni Kaw Gourdin dafa dugg duggaat daan ki nga xamante ne moom mooy Thiatou Daouda Fall, daanaat ki nga xamante ni moom mooy sama xarit bi Baye Mandiaye. Tey nag mu ñëwaat ci Ndigal, Ndigal defoon retouram ci ki nga xamante ni moom mooy ci Jacob Balde. Mu nekk combat boo xamante ni dañ ko doon xaar, dañ koy bàyyi nag mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi. Maa ngi leen nuyu, Ndigal.
Fane, maa ngi lay fay. Di sant Yàlla bu baax, di nuyu suma gars yi ma fekk ma toogal yëpp. Da Toor Fa daal maa ngi koy nuyu bu baax, Pawar Ibra Fall, Balla Dia de la deux, Balla Diagne, Balla xam nga Guèye Moustapha, maa ngi leen bëgg, Petit Sëñ Mbacke Ibou Naata yan Alaaji kon Serigne Ndiaye, maa ngi nuyu ñëpp, ah, di nuyu sénégalais, di baaluwaat ñëpp àq, di leen masawu bu baax coono yi tamit, di nuyu ñi may jàppale ñëpp.
Ndigal, dañuy ñëw ci li nga xamante ne moom mooy actualité bi. Su combat Kaw Gourdin, wax nga ci, wax ci, waxaati ci. Dañuy ñëw ci li nga xamante ne moom mooy dernière, li nga xamante ne moom mooy réglage yi, préparation bi nan la demee woon? Ndigal ba woon ak bii am na différence ci wàññi poids bi, lu xew?
Waaw, bon, xam nga wax naa ko si ay interview yu bari, yow n'est-ce pas, jël si woon nga ma. Combat bi ñu may woo di ma ko jox, maa ngi tëdd si lal hôpital di feebar. Bi ma ko jëlee it, yaa ñëw si yow, yaakaar yaa ma si njëkk a def interview, ma wax la ko. Te soo xoolee ba tey ni may waxee ne xam ne loolu duñu si man quoi, mais nag ñun ay mbër lañ. Te ku nekk si commerçant da ngay gis mu feebar, xëy itam toog buntu place am saison wéeru, parce que day xam ne bu jaayee du ko arrangé. Te ñun tamit suñ dooyee rek la ñu am di si liggéey quoi. Xam nga buñ toogee tamit liggéeyuñ, donte ni wéruñ, mais du ñu arrangé. Mais ku xool xam ne mën na gën a demee neneen quoi, du nii, parce que mais loolu day fekk nga gën a mën a am wér-gu-yaram quoi, ndax wér-gu-yaram mooy lépp. Mais mënuñu tëdd tamit ne dañuy xaar ba wér, parce que tamit ñun ñoo yor suñ bopp. Xam nga te lam moo ñuy may. Te même ba ñi lay jàppale, soo amul combat mënuñ la jàppale, ndax ni ki si lay jàppale si combat la la mën a jàppale. Ñu jóge si Jacob xaw a kaawo, am ñu bëri ñu diglante woon te ay gor lañ, war leen a jox, foog ñu jëlaat pour jox ñooñu quoi. Moo tax ñu dugg si combat bi noonu quoi.
Kon combat bi ay bor moom moo tax nga jël?
Bokk na ci quoi, donte nag ma amee combat, wax dëgg Yàlla, ñi may jàppale dañuy yëkkati budget du ma 2 millions wala 3 tegal ma si table ji pour préparation combat, pour ñaan, pour billet. Wax dëgg Yàlla, samay mbokk dañ may jàppale bu baax. Bu dul ñoom, Abdou Aziz Ala Ndiaye ak waa këram, li ñu may jox si xaalis bari na, macha Allah. Lat Diop dafa yëkkati xaalis bari teg table ci. Man moom côté boobu maa ngi si sant Yàlla bu baax. Mais lamb la nit mënta utal budget. Waaw, ndax chaque instant sa yéene mooy feesa stade bi. Te ku xool dem stade di ko ni ñu ko def, combat yi toll noonu, nga xam ne jëm nit ñi góorgóorlu nañ quoi. Góorgóorlu nañ baax sax, moo tax mu demee noonu. Mais nag ak lu ñu la jàppale jàppale, combat bi ak bii mënut a bokk, ndax Jacob bi Sénégal fàtte woon nañ.
Boobu sa retour la woon.
Waaw, duñ la gëm ba lay jàppale, mais par rapport ak bii moom jàppale nañ ma, wax dëgg Yàlla, gars yi jàpp nañ si bu baax, wax dëgg Yàlla.
Ok, ci côté préparation bi nu mu demee, comme que nee nga da ngaa feebaroon, kon côté entraînement yi da nga wàññi woon contact yeeg yooyu noonu, nan la demee woon?
Waaw, wàññi woon naa ko moom, wax dëgg Yàlla. Dama doon def, dama benn jour dama ñëw bëgg a def comme trois séances yi ma daan def, ma def ko feebaraat, dellu hôpital, jëlaat ay bitel. Ba gars yi ne ma da ngay yàq làmb ji, ma non non, combat yi boo ko poussé daf lay sonal. Li gën mooy ñu ko maintien, ma wàññi séance yi, léegi ma bàyyi salle bi di def benn yoon physique. Su ma tëbalee tey, soo ma dem école ba, soo ma dem géej, def benn par benn séance quoi, noonu laa ko bëgg entraîné.
Est-ce que tey combat bi fi mu toll woon, ñu gis ni Kaw Gourdin macha Allah nag dafa ravagé nag Géejawaay nag tarkaal la, nga ne ko tey ngay mujjee dugg Géejawaay, est-ce que tey combat bi tey bu la ci lenoon fekkoon tamit, est-ce que nekkul nag ak fi nga toll ak combat yi nga def ak sa retour bi ni nga ko doon marqué loolu noonu, est-ce que du doon risque?
Non, man xam naa sama bopp. Ku xamul, ku ma xamul xam naa sama, ku ma gëmul gëm naa sama bopp. Te am na lu ma Yàlla may muy foor nag, man nangu ko. Man su ma bëggut a daanu, neexumaa daan, ndax yenn risques yi su ma ko jëlul du ma daanu, man xam naa loolu.
Yan risques yi?
Yenn risques yi su ma ko jëlul du ma daanu. Te Kaw dafa xaw a oyof sama diggante ak moom.
Te ku xool Kaaw ni mu daan bëree ak ni mu bëree démb sax du benn. Kaaw daan def ay initiative am, jëli la def ay kele teg si teg, te démb benn kele bu Kaaw de si làmb jëmut.
Waaw, dinañ ñëw ci loolu.
Trois, non, làmb ji yëpp nag bëri, làmb ji ñun ñaar ñëpp trois kele rek moo fa am. Te trois yëpp maa ko seetse. Waaw, kon nag moom it xëy na la stratégie bi ñu ko tegal la, xam ne ko ndigal poids am boo defee bu la contrôlé nga daanu, moo tax def ko, mais loolu avantage am la, affaire am la.
Ok, anticiper nga ci, nee naa la combat bi da nga cee communiquer ci, moo tax combat bi incha allah day am suivi. Gis nañ ne ba ngeen ñëwee ndigal waa géej waaye nag dañ koo ëmb. Gis nañ présence Sa Thiès nga xam te ne yéen ñaar yéen a bokkoon di préparer combat bi. Gis nañ tam mu lay conseiller bay wax loolu noonu combat bi.
Waaw, saa loolu la ko war parce que dama ko menacé, xam nga saa dama ko menacé. Dama ko menacé. Boo ñëwul écurie Balla Gaye damay bëre ak yow. Mu ruux ñëw écurie bi. Kon xam nga kon xam dégg na menace bi. Mu am combat muy premier sortie moo Reug Reug, mu xam ne da ko ma communiquer ko tamit. Wax ne nit ñi bu ñu ko seetaanee Reug Reug dina ko daan. Dama xam naa li tax ma ko doon wax. Xam nga waxuma ko ngir dara, Reug Reug du sama ennemi, du sama dara, mais Sa Thiès warut ñëw jóge si combat Balla Gaye ba ki dem Sa Thiès ñëwaat ñu seetaan muy daanu. Moo tax ma toon yuuxu pour nit ñi dégg. Sénégal bi ñëw boo waxu duñ la déglu. Xam nga ba waxee nit ñi dégg nañ ma. Ñu jug ñun tey ñu gën ko yéene. Sa contact bu sonnee sax dañ naan ko non force da ngay contact boobu naa ma yow xanaa amoo combat, ma ne ko mais sa combat moo jiitu. Kon démb dafa ñëwoon di fay si bor. Dafa ñëw di fay bor bu ñu ko lebal, xam ne man tamit Sa Thiès su ma ko magul maguma. Kon tey nekkuma kuy topp si ginnaaw di wane ñàkk fayda. Su ma ko ñëw ni may fi ñàkk fayda du ma fa jaaraat. Ndax ful la moom yaakaar naa Yàlla bindul ko ma ko ëpp moom. Waaye nag ma ñëw wax dëgg Yàlla mën na ko déglu conseil di ma déglu. Xam ne man yéene rek laay waxee ak moom. Am ma xaalis ma ko may, am ma dara, mais am naa yéene te wóor na ma su ma dégloo dina am ndam.
Mun la la wax lan, gis naa ko mu sëgg sa.
Du ma la jàngal bëre, du ma la wax nii ngay bëree. Mais maytul li téye li parce que xam na kaaw quoi, ay gaañ lañ.
Ñaar bokk na ñaar.
Waaw, ay gaañ lañ quoi, te xam na ne ko am fula la, kaaw ko fonk bis la. Mu am lu mu wax ma lool ne ma du ma la wax nii ngay bëree kaaw parce que xam nga xam na moom damay contact ak moom xam na. Kon xam na ne man bëre moom doo naa ma sax nii ngay bëree. Man bii géew suñu fa tolloon 10 combat man naa ku ne mën naa bëree ak ni may bëree te du ci bokk. Parce que man sama combat yëpp amul benn bu ma si bokk ni ma daanee mbër bi.
Balla ba mu la woowee téléphone la la wax dernier conseil?
Balla moom téye la, ñoom maytul rek téye lañ may wax, mais ñoom amul lu ñaama dee ko song ko ak dóor ko yooyu duñ ma ko wax parce que man xam nañ ne màggetu mbër laa, du ma sax magu mbër, màggetu mbër laa. Xam nga, mais ñu lay wax mooy teelal dalal bis bi sa bés la, bëgg nañ ko, dañoo woon teew nii ak naa et cetera. May la ok amul pees, mais dafay war a xew, man xam naa ne may gérer. Père Diaw tamit wax na seen man bu yàgg.
Ah, Père Diaw waxtaan nga.
Kooku man moom laay déglu, man Père Diaw rek laay topp, li booy naan man Père Diaw laay topp.
Sa xarit la.
Su ma daf may bëgg, daf may yéene, dama koy yërëm. Day wax ba sonn te du dërëm bu ma ko jox, yoruma sax lu ma ko jox. Au contraire moo yëkkati xaalisam di ma defal ay saax, di ma jàppale. Ba noppi wax jim si wax man na si may fekk. Chaque jour mu koy wax géej waaye amuñ lu ëpp Père Diaw. Gis nga Kaw Gourdin ma dégg mu koy wax, nee na moom du ndaanaan, mais ñi ko dar ñooy ndaanaan. Ñoom Père Tombe dem waxtaan nañ, am lu ñu wax ma ak moom. Xam nga xam ne ñooñu.
Père Tombe la la la.
Non, yooyu ay code la, mais Non, dañoo waxtaan rek si biir lamb bi, lamb jeexee quoi.
La la la.
Xam nga xam ne ñooñu dañuy suivre mbër. Kaaw ku ne ko woon moo tax bi ñu ñaama kaaw da lay song ak day jël si tànk day damay reeta, dama xam ne ñii xamuñ kaaw bu ma song dama xam ne mënul bëre.
Léegi ñu ñëw ci combat bi ndax yaa ngi anticipé. Léegi day ñëw kon très rapidement ci combat bi. Arbitre bi sifflé na, ndigal féete gauche, Kaaw féete droite, combat bi.
Combat bi abi soufflé na, xam nga nag c'est la première fois ma bëre 5 minutes. Tàmm ma ko sax bi ñuy def 5 minutes pour man barke Alxuraan 2 minutes la ñu am.
Avant 5 minutes.
Non, si bu ma comprendre ma, non dara am fa premier 5 minutes ñun laa leen ñu xanaa de.
Waaw, parce que yow dañu doon dégg li nga communiqué noonu nga bëree. Xaw ma nag feebar bi la, mais nag Kaaw nag wax dëgg Yàlla moom rien à dire, dañ koy félicité ndax gis nañ ne ndigal yow da nga doon wax ne yow bëre mag ngay bëri. Chaque jour day gis da ngay bàyyi booy yi ñu bëre ba pare nga def sa kele. Mais tey da Kaaw ak ñooñu.
Waaw, la xam nga daa lu ma waxoon si kaw gars yi weddi nga dama leen kaaw moo mag.
Gari lan? Ndeye Mbacke.
Non, kaaw moo mag ndax damaa andi mag mu andi maam.
Waaw.
Kaaw bëri na ba 10 minutes kaaw songu ma.
Sonn ba pare sonnul de.
Kaaw nu muy sonne ko bëree sonn.
Mais yow ah sonn.
Action yi fa am maa ko fa def gis nga noonu damay Non, damay pardonné, non, fasi pëli la fasi.
sonn nga?
Mais jëmmi sonn.
Mbacke dafa sonnoon de, daa joxe ba sonn.
Non, ku bëree bëkki dem Jacob ñaari 10 minutes. Moom bale mu tudd 2 mois mënu fee ñàkk entraînement. Loolu xam xëy na feebar bi nag dëgg la gaa téye na ma ndax ku daan def ay 3 séances 4 di def benn séance. Te benn séance da nga koy négocier wax dëgg Yàlla. Barke Alxuraan nag du caaxaan. Parce que kaaw daanu ma ba ma fi nekk di salté rek dara. Kaaw mën na ma daan, dama koy waxaat quoi. Ndax làmb la quoi, koo jël sa avance mën na la daan te am na ginnaaw bi, am na jàppale bi.
Mais ngeen jàppante yi ñaar.
Non, maa ko ëpp doole moom. Na ma baal, non waxuma pour dara non. Non, kaaw sax xam na moom kaaw ay mbokk xam nañu man maa ko ëpp doole.
Kaaw boo ko ëppoon doole combat bi jeexul.
Déggoo ma de.
Waaw.
Dama ne la combat bi Man li ma toll ci àdduna ak li ma def barki démb Ndiaye si dëkk digg dëkk bi rey gaynde yi.
Mais luy Jacob du kaaw.
Déglu ma ñëw, Jacob moom non, dama bëgg mu wax di tooñ kaaw quoi.
Mais luy Jacob du kaaw.
Waaw, loolu dëgg la, mais léegi ma tourné tey kaaw ma nekk fa di comme Baye Mandione de, Baye Mandione dafa tamit bëri lu ko yóbbee pour yow.
Kan?
Baye Mandione day asaaloo combat.
Combat bi dafa faible.
Non, day asaaloo combat, waxuma la pour bii de, comme def tamit bari lu ko yóbbee asaaloo. Fii ku bëgg fooywul sa bopp nit mun laa fooyee kaaw, man mu fooyee sama bopp rek la maa daane. Ñëw fakasalu rëpp mu yëkkati loxoom dem yoon du ma ko def.
Mais combat bi nag c'est décevant, c'est décevant pour Ndigal, parce que Ndigal dañ ko am feneen fu ñu ko doon xaaree.
Falaa fa ma ko xaar lépp, li ma war lépp def naa ko, daan naa ko par kàddaa
Ah, ari carte bi fu mu ne?
Non, soo duggee nga tàppe ko. Non, man waxuma pour saltel quoi.
Ah, da ngaa jàpp dafa def carte.
Liggéenti ma ko woon stade bi ma ñëwee dem, dañ ma envoyé vidéo yi, mi ngi leer nañ ah mu def kàddaa mais man Non, lu ma koy doyee?
def recours.
Man dama am 25 000 may CNG li ñu ma war a dagg day sëkk. Man na est-ce que naa fa dese 25 000 sax?
Leer bi, mais tey Kaaw gis nañ ne bëre ngeen nag, macha Allah, mais bëre bi moom ñu ngi ko doon xaar fee, ndax gis nañ ne fu ne def nga ko, mais Kaaw dijji dafa kii de.
Non, kaaw moom li ma ko def, kaaw beneen laa ko fa ëñ bal ko xalab ko benn si saako yi, ma ëñ ko dóor ko loxo mu daanu si ginnaaw saako yi.
Mais Puus ci saako yi, gis nañ Ndigal nag, wax dëgg Yàlla nag, lan moo tax nga jàpp di ko puus?
Merci, merci.
Puus ci saako yi.
Parce que kaaw dafa andi woon nii la andi si làmb ji moom démb.
Ku la xoon nii leen de?
Non, man du ma n'importe qui, damay seet.
Waaw.
Ñii duñu ma bàyyi ma wax naa leen ko, wax naa leen ko.
Waxoon nga ko.
Nee nañ kaaw làmb ji nii la si barki Alxuraan.
Kon xamoon nga ne combat bi nul la.
Wallaahi yaa si Waaw, déglu ma ñëw.
ko pare woo woon pour.
Non, moom la indi laa waxuma la, man moom laa indi, moom la indi.
Ok.
Léegi man góorgóor bu déclenché, bu nee bëri di dem day oyof. Poids ak sa poids yëpp boo ko jëmale fa lay jëm. Mais man su ma taxawee, imagine digal mun tàcc sama tànk yi comme ni ko kaw kii di waxee, mbër boobu sa far bi zoo technique. Donc waaw, sama rival bi sama tànk yi man ni ma ko duyee, su ma taxawee ma manœuvrer, mais su ma ne woon bëri di dem day dajeeg man. Moom combat bi yëpp loolu doon seet, du ma ko may. Kaaw ñi mu daan ñëpp dañ koy attaqué.
Mais gis nañu stratégie bi nga doon def dafa dem ba nand la, moom it di la pousse. Moo tax looloo waral kenn ku ne am
Waaw. Léegi nag pousse bi noonu, benn pousse bi dafa am erreur, arbitre nañ bàyyi caaxaan. Donte nag maa ngi leen nuyu am passage, parce que benn bi daf ma mbëkk.
Kan?
Arbitre ma ne ko arbitre ne ko mu tëyee mbëkk, barke Alxuraan. Mais wax arbitre mu dóor ma crochet.
Yow da nga jël coup.
Dafa ma dóor coup bu dal.
Sol kii vert.
Non, veille ay korte la ma def sama bët yi quoi, da jëluma ko, gis nga.
Ay.
Korte dama sànni korte.
Ku la sànni ko?
Kaaw léegi.
Kaw la.
Mu dóor ma génn signal arbitre ne ko ba saa yi waxal.
Mbacke, lan la?
Mu ne ma ñëw ñun gisuñ mbëkk. Li ñoo gis da lay song boppam dal la. Ma ne ko mais luy day song boppam dal la. Dafa ma mbëkk. Mu ñëwaat benn, mu ñëw ba saa may pousse, ma tourné, ñu ànd ñu xalabante, ku ne sa benn tànk génn. Ñu jox ma avertissement.
Ah, mais yow am na benn instant ngay dafa mel da nga doon xuloo ci digg géew boobu, loo doon wax?
Ñoom laay waxal rek parce que nañu habité yoon.
Est-ce que mbër di bëree pare di wax?
Non, man na su may bëre comme ku nekk sama biir kër, ndax arbitre yi tamit ñun ñoo tax ñu leen fay. Gis nañ foog ñu bàyyi xel mbër mooy staru journée, mbër mooy kilifa ak journée bi. Parce que la fa mën a am démb, ministère yi fa ñëw ak ñun ñëpp, ñun ñoo tax ñëw fa. Kon faaw ñun ñoo ñu respecté ñu. Mooy jour mooy loolu, boo nekkee si compétition, yow mi war la compétition yi, foog ñu lay déglu, mais yow doo ñëw bëgg a gën a ñàkk loi ci biir compétition bi te yow ngay mbër. Ñun ñëw nañ dugg stade, ñëw fekk, imagine toi, neuf combats nga ber leen ci benn ruq, jël benn grand combat yi teg ko mu am accès fii yëpp. Mais combat spécial ñu ay grand combat lañ, dañoo bëri spécial mais ay grand combat lañ. Kon war nañ ñoo mën a bàyyi ñu libre. Fi ma teg sama cumikaay ak fi ñu ma bëgg ma teg ko fi, même pas un mètre, ma teg ko pare, ñu ne ma soo ko yëkkatiwut daañu la aj 5 ans wala 2 ans.
Loolu lañ la wax?
Barke Alxuraan.
Loolu waa CNG.
Waa CNG. Ma dem ba si président wax ak moom ba sonn en tant que jullit mu bañ. Mais Père Diaw ñëw na, sama kilifa la. Ne ma yëkkati ko, ma jëkk li ma boole, li ma neex, li ma naqee lépp jëm teg ko fa. Mais loolu nañu si xalaataat quoi, seen njaboot lañ. Nay nice quoi, moo gën a rafet. Parce que mbër, man dama daan dégg mbër ne di toog suñ bëree pare di kaas, maan mbëri dañuy kaas rek. Mais ndeke li tax ñu bëri di kaas maa ngi ko soo xam, ndax mbir bu la dalul mënoo ko xam quoi. Moo tax nit ñi ñuy gisé nañuy bàyyi, nañuy def ndànk ba dara dal leen, ndax dafa metti nag. Ngay pare combat teg say gàllaaj, yaakaar, ndax ñun dañoo yaakaar moo ñu yóbbu Màkka. Yaakaar tax ñu naan ay jullit la, mais comme neexoon nga nekk beneen lu dul jullit moo dàq. Nga xëy da ngay mel ne bay amul gétt loo neex def, mais soo gisee ñuy pinga suñu cër, bientôt ñu naa nekk di xiif ba cëg di julli, dafa metti. Mais yaakaar suñu borom moo tax ñu koy def. Kon yaakaar boobu ñu amaat si ay nit ba dem sàkku fa ay ñaan, ñëw indi ko teg dugg isaa bi, samp ko, installé ko, ñu ne defal defal di nga am ndam, man yaakaar ko ñu yëkkati waa ñëw dégagé ko jële ko fii. Tamit nañu séddu quoi. Am na ne même pas psychologiquement du tranquille. Li tax mbër di daanu, supporter am di yàq tamit mooy lii, parce que dañuy gis ñi def mbër bi bu daanoo, automatiquement seen xel lay dem dañ ko xeex ba mu daanu. Léegi dañuy bëgg ñëw sànni yàq pour soulager wu. Moo tax CNG ñoom bu ñu bañee yàq bi ak violence bi, ñoom ñoo ko njëkkee. Comme respecté wuñu semi yi lañu woowoon, ñu wër ñu ne nañ dégg ci mikaay bi yóbbu. Barki Alxuraan, li ma gënoon neex sama àdduna dem, ab semi war a ñëw laa sama biteelu galaaj.
Ndax la?
Bo jour boobu laay bàyyi bëre.
Dinaa ko dóor si stade, barke Alxuraan, ba jël ma yóbbu. Lu musul am ci làmb. Semi am na droit yow ñaan la jëlee cumikaay yi génn jëlee ko fi ay cumikaay ñii. Est-ce que ñoom ay nit lañ? Dégg naa tamit seen mbokk journaliste dañ ko génnee stade.
Voilà, bëggoon a ñëw.
Fan la loolu, fan la?
Buur géwël.
Bira Sène ñu ngi koy, Bira Sène moom làmb ji bay génne ci làmb.
Dëgg yàlla, ba pare
kon Macky Sall xanaa kon sénégalais bu ko àndul daa war a génn Sonko Sénégal.
Ku rek amoo droit wax lu la santé.
Xanaa kon ñu ànd ak Ahmed Aïdara dañu war a génn géej waaye xanaa kon ñu ànd ak Lat Diop dañu war du dëgg, du yoon. Nañ ko wax.
Waaw, du dëgg du yoon.
Bira Sène am na droit am lu ko naqari, mais du si làmb la koy fajee. Moomu tëggul làmb, fayut promoteur yi, fayut mbëri bay génne journaliste bi làmb ndax neexoo ma.
Naam, ndax lan?
Ndax waxoo si Ndax daa am loo wax ku ne li nga yor ngay am doom.
daa am loo ma wax. te Alioune Sarr ñaata yoon la ko
Alioune Sarr, docteur Alioune Sarr dañu daan taxaw ñoom Gris Bordeaux di nga daaw yekk lu mel ne xew bu ñëwee sama gaay yi, sama kali, sama nangam. Loolu nañ si bàyyi caaxaan, bàyyi leen jaayante doole bi.
Bàyyi leen foofu.
Nañ bàyyi jaay doole bi. Ñun seeni nawle lañ. Man nag maa ngi xaar ngeen woo ma ñu wax si loolu. Seeni nawle lañ. CNG ñun seeni nawle lañ, seeni doom lañ, te ñun ñoo tax CNG existé. Jiite woo leen football, jiite woo leen ëmbal làmb ngeen ngi, te ñun ay mbër lañ, dañoo am licence di ko dagg. Nañ ñu respecté waat, doole ñu suñu cër.
Am na solo.
Waaw.
Léegi yow nga match nul, da ngaa combine ak kii yaakaar.
Père Tombé daf maa fay xaalis.
Père Tombé.
Moo ma fay xaalis.
Pour ngeen combine.
Mais moom ma bàyyi booy mu sedd, waaw.
Ok, loolu tax ngeen.
Moo tax ma amee deux, ma ne ko pousse ma ma génn, mu pousse ma ma génn.
Ah kon poussante yëpp stratégie rek nga ko
Non, stratégie la. Père Tombé ma jox. Mais des na ma reliquat, soo ma joxoon nag, soo génnewul des ma génn vidéo yi.
Léegi nga match nul ak Kaw Gourdin.
Non, sama yéene moom daa doon machine am moon yéene pour man daa dama am defet pour man. Parce que waruma mën nii la Kaw Gourdin quoi, mais nag làmb la, moom nii la ñoo ànd ak défaite ak victoire. Parce que Kaw non bëre koo mën nii la ak moom loolu.
Yow da ngaa jàpp ne yaa mën Kaw.
Non, maa ko mën moom, man xam naa ne maa ko mën.
Ani mën bi fu mu fee?
Non, maa ko mën moom, xam naa ne maa ko mën.
Ndigal foo jëm?
Suñu kër laa leen jëm si accident, maa ngi nii si biir toog si kër gi.
Booy safi wala da ngay wax?
Limal, limal, limal.
Ah.
Limal.
Ma lim.
Waaw.
Booy safi da xaaj bépp am nañ ko ba. Caatu Yoff du ma ko tudd, day doore.
Sama xarit la.
Thiatou Yoff.
Non, sama xarit la.
Ndeye Mbacke nee na Thiatou Yoff xaritam la.
Non, Thiatou Yoff man maa bëgg, man maa ko bëgg. Te yàlla mooy dogal nit nga gis nit bëggal ko sa bopp.
Ndigal Ndiaye Tine.
Combat la.
Pare nga?
Waaw, combat la.
Pare nga?
Pare naa, yàgg na.
Ndiaye Tine day dóore de.
Làmb du yàqoo ci man.
Day dóore de.
Man na kuy dóore boo dee man doo dóor. Seetlu nga loolu. Ana xeexkat yi Kaw Gourdin doo dóore kat, daa dóor. Duñu xeex.
Amaan mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info, di ko nuyuwaat bu baax a baax moom Ndeye Mbacke, sama concert, sama lakkal, sama xarit baa moom dañoo xuloo rek. Mais tamit nit ku baax la, di ko bëggee nag moom Kalidou, sama góor, moom suma xarit, sama gentleman, maa ngi koy gaabu la di jox gaa yëpp dig daje ba prochainement. Digal lañ dalaloon naa kenn du yow de. Fan da ngaa jantal.
Man na.
Issa.
Tapha Gueye dem rus naa bëre ak moom. Sama xarit la. Dafa tuuti quoi. Yow daal Tapha Gueye dem rus naa bëre ak moom. Man yaa rus naa ko.
Waaw, kontaan naa ci.
Maa leen gën a kontaan di ñaa yooyu ku baax nga, wax dëgg yàlla. Da ngay ñëw pendant, da nga ñëw après. Di wax tamit ni ngeen ma koy defee, ngeen koy defee mbëri daan yi tamit, mais bàyyi leen mbër mu daan yoon dem si këram. Da ngeen dem si mbëri daan yi ngeen laaj ñu wax leen.
Wala xew bi passé.
Non.
Yeeg yëpp gis
Non, instant yi kii la ni ñu koy waxtee, instant yi sama xew bi 1% moo si yokk, 1%. Dama woon def 3 points yi, mais 1 bay ñëw, mais yàlla baax na.
Dama doon toog gars yi di la woo, mais
Non, soo balee gars yi ñëw nag, wax dëgg yàlla ñu ngi ñëw di yónnee xaalis bi si di ak may wër. Xam nga xew caaxaan xewi la wu ma te xew bi tamit bëggu woon mu yàqu, moo tax bu bañ a daanu quoi.
Mais combat bi day Mbàkke dinaa seet si nga ne ko man daa daan rek.
Ki ma njëkk a jaar loolu laa bëggoon nag, xanaa man maa juum rek, mais bu mu defee kata dama ko waroon sëqaat rek génne ko mu doon 5.
Nga ne yow daan rek.
Yëkkati ma.
Noo ko daanee baax na.
Waaw, dama xam ndam dafa jafe, ndam yombut. Dafa nur lu yomb na ba nga xam daal nga dugg si biir yoon, ndam yombul. Ndam bëgg ko man ko taxul yàlla may la ko.
Léegi ki la njëkkoon a jëlaat nga ne?
Ki may jëlaat nii moom ndax dama koy fete, damaa bëgg indiwaat sama bëre bu njëkk ba quoi. Léegi bàyyi waat naa, damay tegaat nag gi indi ndigal.
Xale bi.
Xale bi quoi ñoo di bëre parce que mën naa ko quoi, man la neex rek, mais lépp mën naa ko.
Merci.
Foo ma woo mu wuyu la, barke yonent bi.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.